أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Mbokk jullit yi, lu wér la jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, an al ibadata fi l ashri al awwal min shahri zil hijja afdalul ibadati. Lu wér la, lu sax la, mu jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne jaamu Yàlla ci 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski moo gën jaamu Yàlla ci yeneen waxtu. Ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, jaamu Yàlla yi gën a rëy la bokk. Waxtu wu ñu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci 10 fan yu jëkk yi ci weeru tabaski moom moo gën. Ndax xeetu jaamu Yàlla yi, moo xam koor la, moo xam zikr la, tudd Yàlla, moo xam sarax la, moo xam naafila la, mbokk jullit yi, moo xam jihaad la ci yoonu Yàlla, mbokk jullit yi, ci fan yi ñu nekk ci la gën a màgge. Looloo tax ñuy soññ sunu bopp, di soññ mbokk yi ci 10 fan yi, lu ci waay mën ci xeetu jaamu Yàlla, ci xeetu naafila guddi, jàng alquran, def ay azkar, sarax, woor, lépp lu ci doomu aadama mën a def ci xeetu jaamu Yàlla yi, bu yeboo mu bëril ko, ndax du doy, ndax du doy. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci hadis boo xam ne al imaamu Buxaari moo ñu ko nette, moo ko génnee, Ibnu Abbas moo ko révélé, moo ñu ko wax. Nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: ma min ayaamin al amalu salih fiha ahabu ila Allah min hazihi al ayaam. Sallallahu alayhi wa sallam ne amul benn bëccëg, amul yenni bés yu gën a màgg yoo xam ne nit dina ci xëy jaamu Yàlla yu gën a màgg bëccëg yi ñu nekk. Yàlla tabaraka wa taala li muy bëgg ñu jaamu ko yëpp, ci 10 fan yi la gën a bëgg ñu jaamu ko. Mu ne yan 10 fan? Mu ne yaani al ayaam al ashara. Qaalu ya rasulallah, wala al jihaad fi sabilillah? Sahaaba yi ne ko yonent, même jihaad ci yoonu Yàlla? Même mu ne jihaad ci yoonu Yàlla, même jihaad ci yoonu Yàlla. Qaala wala jihaad fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi lam yarja min zalika bi shay. Allahu akbar. Lu dul benn waay boo xam ne daal kooku moom li mu def moo gën a màgg li ñëpp def. Moom dafa jël boppam, génne alalam, gàddu ngànnaayam, dem xeex ci yoonu Yàlla, ñu rey ko, delsiwut. Xoola waa jooju lu rëy loolu mu def. Loolu tax kooku lu nit def ci 10 fan yi, kooku moo la ëpp tiyaaba, ndax moom génn na, yóbbu alalam, yóbbu boppam, dem ci yoonu Yàlla, liggéeyal Yàlla ba daal di fay des. Kon doomu ndey, 10 fan yi tey lay tàmbali, tey la tàmbali. Kenn ku nekk ci ñun nga góor-góorlu sa kemtalaayal kàttan ci loo mën ci xeetu jaamu Yàlla yi, nga taxaw def ko. Su ma nee tey la tàmbali, mooy tey ci dimanche bi la tàmbali. Ñu góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan ci xeetu jaamu Yàlla yi, ci xeetu naafile yi, ci xeetu koor yi. Soo mënta woor yépp, wooral genn wàll gi. Waaye kenn ku nekk ci ñun koo xam ne fas yéene naa tabaski ci 10 fan yi, moom na yëg ne warul laal ci kawaram dara, moo xam bopp bi la, moo xam sikkim yi, moo xam naanu yi, moo xam poqotaan yi, moo xam naqam, moo xam ay weem, waru cee laal dara dara. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne yéene na dina tabaski, bu mu laal kawaram ak ay weem, na bàyyi ba bëccëgu tabaski bi mu doo koy def.
Mbokk yi ci Yàlla, kon waxtu jaamu Yàlla ubbeeku na. Weeru koor dem na, waaye gis ngeen Yàlla ci mbaaxam moom, saa yu saison demee rek mu indil ñu beneen saison. Allahu akbar! Ndax bëgg ñoo yërëm rek, ndax bëgg ñoo yërëm rek, ndax bëgg ñu am yërmande, ndax bëgg ñu dugg aljanna ëllëg ànd ak sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax saison bu dem sunu boroom indil ñu beneen saison bu gën a baax. Weeru koor dem na, mu indil ñu tabaski. Tabaski bu demee mu indil ñu tam xarit. Maanaam bëccëg bu dem wala guddi gu dem wala fan yu dem wala weer yu dem, sunu boroom subhaanahu wa taala dinañu préparer leneen li nga xam ne buñ ci góor-góorloo jaamu ci Yàlla am ci tiyaaba bu rëy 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 boo xam ne mën nañu cee dugal aljanna. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a pare pour góorgóorlu ci fukki fan yi, lu ngeen ci mën a def ci xeetu jaamu Yàlla yi du doy. Yéen ñi nga xam ne yéen a pare pour saraxe seen alal dugal ko ci yoonu Yàlla, yëg leen ne ubbi nañ benn sànce, benn tool ci liggéeyu Yàlla bi tabaraka wa taala, bëgg koo tabaxal benn daara islaam, benn kër goo xam ne kër gu ñuy yaree njabootu lislaam gi la, kër gu ñu leen di former, kër gu ñu leen di jàngalee. Kër googu xam ngeen ne démb ci taxawal première pierre bi lañ nekkoon. Alhamdulillah, sant suñ boroom moom mi ñu may tal ak fekke ba ñu génn ci ak jàmm. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a pare pour liggéeyal Yàlla ci wàllu sarax seen alal ngeen dugal ko ci yoonu Yàlla, incha allah ñu ngi leen di tàllal loxo. Am na ay numéro yu ñu leen yónnee, yónnee leen ay vidéo. Incha allah képp koo xam ne bëgg nga ci dugal dara, soo jokkewee ak ñun ci numéro téléphone yi, soo jokkewee ak mbokk yooyu nga xam ne seeni numéro mu ngi ci vidéo yi, incha allah liggéey loolu dana yegsi te dana dugg ci liggéey bi. Ñoo ngi leen koy fàttali, di leen ci woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk ci yéen lu mu mën te fas mun koo fàtte, mën koo dugal ci toolu lislaam, ñu ngi lay ñaan incha allah nga jàppale ñu ba kër googu mën a pare. Ndax kat loolu sunu mébét la, bàyyi fi Yàlla daara joo xamante ne lislaam rek, alquran ak sunna rek lay jàngale, kitaab Allah wa sunnati rasul. Loolu ci sunu yéene la bokk, loolu ci sunu bëgg-bëgg la bokk. Loolu incha allah dañ ko bëgg a taxawal balaa ñuy génn àdduna bàyyi ko fi. Incha allah bu ñu demee ëllëg ci Yàlla, bu ñu laajee lu ngeen fa baa, ñu ne ko bàyyil nañ la fa kër goo xam ne sa kër dong la, yow dong lañ fay jàngale sa diine, yow dong lañ fay xamle tawxiid ak sunna kese. Kon yéen samay mbokk jullit, fukki fan yi maa ngi soññ sama bopp di leen soññ, ay guddeem ak i bëccëgam yoo am barke la, ba Yàlla tabaraka wa taala di ci giñ wal fajri wala yaalin ashr. Sunu borom subhaanahu wa taala bu giñee ci fukki fan yi, kon xam ngeen ne du fukki fan yu ndaw. Suñu borom bu waxee ci Qur'an ayyaama maadud, fii mu ne ayyaamu maalumaat. Kon mbokk yi, du lu ndaw, ay bëccëg la yu ñu xam, yoo xam ne alquran moo ko wax, tuddee ko ayyaama maalumaat. Kon ñu góorgóorlu ci Yàlla giñ ci fukki fan yooyu, ndax jaamu Yàlla da cee màgg, ndax jaamu Yàlla da cee rëy, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala yonent bee leeral ne doomu aadama lu mu jaamu Yàlla jaamu Yàlla ci fukki fan yi la ko Yàlla gën a bëgg. Kon yéen jaamukati Yàlla yi, yéen ñi bëgg lu baax, yéen ñi bëgg tiyaaba, yéen ñi nga xam ne xam ngeen ne tiyaaba du doy, yéen ñi nga xam ne xam ngeen ne ëllëg alaaxira tiyaaba dong dong moo fay jëriñ, te lu fa nit yóbbaalewul doo ko fa fekk, lu fa nit jiitalul doo ko fa fekk. Kon noo ngi leen di woo ci toolu Yàlla bi, ñoo ngi leen di woo ci liggéeyu lislaam bi. Ni ñu leen koy waxoon rek, xeebuñu dara, xeebuñu saaku ciment, xeebuñu sax aspont su nit joxe. Lépp lu waay def rek, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp lu ngeen mën a def ngeen jiital ko te Yàlla rek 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 tax ngeen def ko, incha allah di ngeen ko fekk ëllëg, Yàlla dencal leen ko. Wa ma tafalu min xayrin yaalamuhu llah. Yàlla nee na lépp lu ngeen mën a def ci xeetu yu baax yi, man Yàlla xam naa ko te dinaa leen ko fay. Dañu yëg ne sarax du jeexal alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma naqasat sadaqatun min al maal min maalin aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na sarax du jeexal alal, sarax du ci wàññi dara, lu dul da koy barkeel, lu dul da koy aar.
Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira. Ñoo ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen feddali kóllëre ak cofeel, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala ngeen ñaanal ñu ba mbir mi sotti, ngeen taxaw suñu wet ba mbir mi sotti. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.